Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل شهر رمضان تخصيصا لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وفرضه على هذه الأمة المرحومة. وقال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثم قال أيضا في موضع آخر: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، إلى آخر الآية. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a teey, te mooy nuyoo lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu jël nuyoo bi ak ziyaar bi yëpp di ko teg ci loxol Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam li taifatil muridiya, ayyadahu llahu wa nasara. Di ñaan Yàlla dëgëral ko ci liggéeyu Cheikhul Xadim bi mu yanu ba màggale ko fu mu ko bëggee ci nam ko yéenee. Te ni ma koy faral di waxee rek, muy liggéeyu jullit yëpp, jullit yëpp ko bokk. Ba tax na moom jullit yëpp ko yitteel. Loolu nag kenn ku nekk mën nga koo seedeel sa bopp. Kon ayaat yi jund yi ci sànq dana tegtale ni li ñuy bëgg a waxtaane mooy gan gu tedd gu màgg gu bari ay njariñ, yaatu ay njariñ lool, di xéewal gu mag gu Yàlla wàcceel xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, beral leen ko, muy loo xam ne mooy teretub jullit ñi, mooy seenub teret, mooy seen ndaje mu mag a mag moo xam ni kenn ku ne da ngay indi sa marchandise jaay ko fa, te loo fa jaay mu jar, loo fa jaay mu dox, bénéfice ba bari. Ñu koy tuddee mawsim. Kon benn mawsim la. Loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Mawsim nag arab yi amoon nañ ko bu njëkk ci diggante Makka ak Madina, mooy bis boo xam ne dañ ko daan jàpp ci aw weer wala ñu jàpp ko cim at, muy li ñuy tuddee marché hebdomadaire. Xam ni day ne ci benn dëkk bu mag, waaye mbooloo mépp di ñëw, ma ko wër mépp ñëw daje fa, andi seeni marchandise jaay. Loolu nag moom lañ dañ koy misaale rek weeru koor, te misaale weeru koor, misaal ko it mu mel lépp teret, xam ni ku ne ci ngay jaay sa yëf, jot sa xaalis, dem di jënd lu la neex ak di def lu la neex ca alal ja nga amee foofee. Kon noonu la weeru koor mel. Weeru koor nag ku ne xam na ni koor moo nekk ñeenteel bi ponk. Buniyal islaam ala xamsin, islaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, seede ni Yàlla rek kay buur, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ab yonentam. Luñ ca teg wa iqaami salaati, Waa taxawal julli juróom, di ko matal, di ko taxawee. Wa itaayi zakkaati, joxe asaka, mooy ñetteel bi taxawaay, mooy ñetteelu arkaan. Waaye koor lañ ca teg, wa sawmi ramadan. Door caa teg nag wa xajjil bayti, aj Màkka nag tëj ko. Kon juróomi ponk lislaam a ngoog. Ponk lislaam nag, ku ne xam na ni buñ ko waxee moo yenu bâtiment bi lislaam. Lislaam bu doon bâtiment buy taxaw, mel ne jumaa ji tey, mën nañ ko ci misaal. Day mel ni poto yi yoon yenu jumaa ji, gis nga ko, amu ci benn bu mën a dañ lu dul ni poids bi ya ca des dana diis ci ñoom ba ba wutuut mën nañoo daanu. Kon ponk lislaam duñ nangu ñu bàyyi ca benn, yëppay matale rek, yëppay matale, maanaam yëpp ngay bokk def. Kon loolu mooy koor. Buñ seetee ci fardiyatoom, dañuy xam ni Alquran moo ko wax, hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw wax ci, mbooloom boroom xam-xam yëpp wax ci, muy al ijma. Loolu kon mooy wane ni koor lu war la, lu mënta ñàkk ci jullit bi ko man. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax. Loolu aaya bi ko tegtale mooy bi ma waxoon sànq. Yàlla nee na farataal naa ci, borom bi tabaraka wa taala nee na farataal naa ci seen kaw koor, naka ma ko farataale woon ci ñenn ñu leen fi jiitu woon. Kon ñooña daanañu woor. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Waaye mu màgg ba li nga xam ne moo taxawee jëmmi suñu borom ci kaw suuf, représenté ko, muy alquranul karim. Yàlla ni maa ngi ko wàccee ci biir weeru koor, ci guddi gu ñuy wax guddi laylatul qadri. Shahru ramadan allazi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Alquran gi nga xam ni benn baat bi tënk lépp ma nga ca, mooy hudan, ak njub, muy ak njub, ak njubay lépp, ak njub mooy lépp. Te day teqale dëgg ak fen, leeral lépp ba dara dootu lënt. Hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Borom bi tabaraka wa taala ni wax ni fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, képp ku fekk ci yéen weeru koor na ko woor. Amul te amul ngànt, amul lay, na ko woor. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Koo xam ne nag fekk na la nga feebar wala nga ne ci tukki bu sori bu diis, na ci tukki, xëy na yenn tukki yi moom du jar bañ a woor. Tukki boo xam ne mel na ni yaa ngi Amérique wala yaa ngi Italie wala yaa ngi France, waaye daanaka da nga koo tuddee tukki, waaye daanaka fa nga dëkk, ndax fa ngay ëpp looy nekk ca sa njaboot. Da nga fa am nangami at door a dellu sa njaboot. Su boobaa nag waaye bu nga far di woor moo gën ci yow. Kon ki ne ci tukki sax man naa bañ a woor bu dee tukki yi nga xam ne bokkut ak boobu ma wax. Waaye teewul nag suñu borom tabaraka wa taala nee na ku woor nag moo gën, wa an tasuumu xayrun lakum. Waaye nee na bu ngeen wooree nag moo gën. Kon kana ca tukki ba it sañ a bañ a woor it na ko wóor ni bu wooree moo gën ci moom. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri itam li ma junjoon sànq ni alquran mi ngi ko wàccee ci biir weeru koor ci guddig laylatul qadri, foofu la ko suñu borom waxee ci alquranul karim, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadri, suñu borom tabaraka wa taala. Mbokk yi, koor rek ci luxa, bu dee ci luxa, baatu luxal arabiya mooy al imsaaku ani shay'i mutlaqan, mooy jàpp bàyyi dara. Jàpp naa bàyyi dara, téye naa sama bopp ba duma bàyyi nangam ak nangam. Loolu lay firi ci baatu luxa. Loolu nag mën naa nekk lu mu mënoon, jàpp bàyyi lu ne mën na koo nekk. Ndax xam ngeen ni ba demee ci alquranul karim, suñu borom mi ngi wax ci qisatu sayyidatuna Maryama alayha salaam, baada auzu billahi min asheytaani rajim, inni nazartu li rahmani sawman. Bi nga xamee ni keroog soxna su tedd soosee ca Xisaam ba ne mu wax ni tey damaa jàpp ayu imsaaku anil kalaami, damaa jàpp du ma wax ak kenn, damaa jàpp du ma wax ak kenn tey, damaa jàpp noppi du ma wax ak kenn. Kon ci loxo wane na ni baat bi al imsaak lay firi, muy jàpp, ayu asumtu mooy noppi, anil kalaami wa nahwihi ak lu ni mel. Waaye mutlaqan sax la, noppi ci noppi ak jàpp ci lépp rek, loola baat bi tekki ci loxo. Wa shar'an, bu dee ci sariya nag, mooy jàpp bàyyi bànneexu biir ak am pay. Doo lekk ci bis bi, doo naan ci bis bi, doo jaxasoo ci bis bi. Wa maa fi hukmiha min itibaa'i hawa nafsi, ak lépp loo xam ne nekk na ci atteb loolu ci topp bànneexu bakkan, topp bànneexu bakkan. Waaye mbokk yi, nañ bàyyi xel ni nag buñ nee sariya moom nee na mooy jàpp bàyyi bànneexu biir ak bànneexu pay. Koor nag yëmut ci loolu. Koor mooy cër yëpp ay woor, cër yëpp ay woor. Koor gu mat dëgg-dëgg mooy sa juróom-ñaari cër yi nga am, muy sa bët, sa bakkan, sa gimiñ, say nopp, say loxo, sa biir, sa tànk, sa mpay. Yooyu yëpp ngay téye ba benn lu ci def lu Yàlla tere. Loolu mooy dëgg-dëggi koor, dëgg-dëggi koor ci sharia ak xaqiqa. Boo dugalee xaqiqa ak lépp, loolu mooy dëgg-dëggi koor. Naka noona, bu dee ci sharia nag, comme niñ ko waxee sànq, boo lekkut, naanoo ba jant bi so, sharia moom jàpp na ni woor nga. Sam pay téye nga ko ba jant bi so, sharia moom jàpp na ni woor nga. Waaw, waaye boo demee ci xaqiiqa dëgg-dëgg nag, juróom-ñaari cër yooyu buñ jàpp wut, koor ga dana xaw a sooxe. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon góorgóorlu ba boole ci cër yi itam lu am solo la. Kon nañ xam ne koor lu war la ci alkitab wa sunna wal ijma, ni ma ko junjee woon ci tàmbali bi. Ñi ngi ko sarial nag koor, ñi ngi ko sarial wàccee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci atum ñaareel ci gàddaay ga. Dañ gàddaayee ba ca ñëw Madinatu Munawwara, ba ca déwén sa la ñu, mooy taarixu koor, ci farataal weeru koor. Naka asaka, asaka it ci at moomu lañ ko farataal. Naka asakay muurum koor it ci at moomu lañ ko farataal. Kon ñett yooyu ci ñaareelum atum gàddaay ga lañ ko farataal. Mbokk yi, taxawaayam nag ci biir sariatul islamiya mooy lan? Képp koo xam ne da nga ko weddi, weddi koor, ni koor warut, bokku ci, warul, duma ko def, su boobaa am na atte bu ñu war a teg ci sa kaw. Dañ lay jàppe ni ku murtat, ku génn ci biir diine lislaam. Ñu sàkku ci yow tuub. Jamono boo xam ne dañ lay dugal ci kaso. Li may wax nag, bu fekkoon ni shariatul islamiya mooy atte laay wax, te loolu la atte ba tey, buñ ko defee ak buñ ko defut. Jamono boobu ñu ngi lay dugal ci kaso, yow mi weddi koor, ñu warut, doo ko def, bokkul ci diine. Ñu tëj la ci kaso, di la tuubloo ñetti fan Yàlla. Ay waxtu yu ne am ñu ñëw ci yow ni la: loo wax, tuub nga? Li nga waxoon ni doo woor, weddi ni woor bokkul ci mbir mi, bokkul ci diine, warul, doo ko def, loo wax, tuub nga, nangu nga tuuba? Nga ni déedéet wala waaw. Ñu topp ko ba ñetti fan Yàlla, moom ki weddi koor. Bu ñetti fan yi matee, ñu tuubloo ko, su bañee tuubloo waat ko, bu bañee nag, su boobaa ñu daal di jël bakkanam. Loolu la sariatul islamiya atte.
Waxtu wi ñu koy tëj ci kaso bi nag di xaar ndax dana tuubam ndéet, kenn du ko dóor, kenn du ko jam, kenn du ko xas, kenn du ko mettital. Moom daal lañ ko fa teg rek ba ñetti fan yi mat. Bu demee nag ba nga xam ne ñetti fan yi ba ko ñetteel dem na ba bay tàmbali, nga xam ni desatul ci fenku fajar lu nit mën a yéenee, waaye bu desee luñ mën a yéenee nañ ko bàyyi ba loola jàll ba xam. Bu jàllee nag ñoo xam ne moom yéene koor mënatu fee nekk, ndax fajar si jàll na ca fanum ñetteel ba, ñu door a def la ñuy def ci moom, ci la ca lislaam àtte. Kon loolu mooy àtte ki weddi koor juhdan, weddi juhdu. Mu des nag ki nga xam ni dafa saxal ni koor de ci diine la bokk, ci ponk yi la bokk, xam naa ko, nangu naa ko it, waaye nag man lànk naa du ma ko def, lànk naa du ma ko def, du ma ko def. Kooku moom it daañ ko tuubloo comme noona. Buñ ko tuubloo ba waxtu wa des, loolee ma waxoon, waxtu jàpp koor mu bañ, mu des yéene yi sax mënatu faa dugg ci diggante ba, su boobaa nag nañ ko rey ci jaasi. Waaye kooku nag rey xadd lay doon, doon rey géttan lay doon, muy rey ko xadd, waaye du doon xatlu kufri nag. Ku njëkk ki moom weddi ko moom juhdan, kooku dañ koy rey xatlu kufri, rey kéefër. Waaye ku mujj ki nag nga xam ne moom dëggal na ko, saxal na ko, waaye da koo bañ a def, ñu defloo ko, defloo mu lànk, kooku buñ ko reyoon tey rey ko xadd la, mooy dañuy jàpp ni kii ñuy rey kat ab julli la nag, waaye daa def loo xam ni sariya dafa santaane ku ko def ñu rey la. Su boobaa nag borom ngëneel la, ilimaan ja mën na ko jullee, sëriñ bu baax ba mën na koo jullee, amirul mominin mën na ko jullee, mën nañ koo suul ci armée li jullit. Waaw, kon loolu mooy atteem. Ndax boo demee ci xaaya am fa xaayatu amrihi annahu muminun asin li rabbihi, mujj mbiram moom mooy jullit la bu mooy boromam rek, jullit la bu mooy boromam. Waaw, jullit la bu mooy boromam, def lu rëy ci lànk bañ a wor, waaye nag weddiwul ponk lislaam, tudd na baati seede yi, nangu na ko, nangu na ne du ci la, waaye dafa bañ rek. Kon bokkut ak ku njëkk. Dem na ba ñu rey ci wàll googu sax seeni bàmmeel dañ koy jegéenal, kenn du ko maasale, kenn du ko maasale mu maasoog, mu maaseeg suuf si, mel ne bàmmeelu yëfër. Ndax xanaa ku dul nag ki ko weddi, weddi juhdu ci la ma waxoon bu njëkk, weddi gu njëkk na ko julli ak yooyu, ka weddi julli xeetu weddin wow, kooku moom bàmmeelam dañ koy wàcc mu maase. Ndax dégg nga ñun la ko murtad lañ ko jàppe, ku génn ci diine, te kon yéefar lay doon. Naka noonu it kenn du ko sang, kenn du ko sàng, buñ koy suulit duñ ko jubale penku, duñ ko jubale penku. Loolu moom ku weddi julli moom ni amut, du kooka lañ koy def. Bokkut ak nag ko nangu ba noppi ni am na, nangu amam, nangu bokk ci diineem lépp, waaye bañ na, bañ koo def, bokkuñu àtte. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, kañ la ñuy woor? Mooy suñu nee weer wi feeñ na, weeru baraxlu am na 20 tey ak 9. Jant bi sañu xool seen weer wi mu feeñ, bu boobaa koor war na, koor war na. Ñu ni waaw, bu fekkee jullit ñi ñu bari séentu nañ ko, gisuñu ko, waaye ñaari jullit ñi maandoo maandu, ñu mën a seede seenu maandu, gis nañ ko, su boobaa nu ñuy def? Ñu ni bu boobaa nañ sukkandiku ca seen wax ja te woor, te woor. Ñu ni wala bokk du ñaari jullit, waaye jamaatun mustafida la, mbooloo mu baree bari moo xam ni du yell mukk ñuy am tawaatu, maanaam ñuy mën a kompaloo àndandoo ci aw fen. Mbooloo moo xam ne daal xam nga ni mbooloo mi yëpp ñoom mënuñoo kompaloo ànd ci fen, mënta nekk, ñoom ñëpp mënuñoo bokk fen. Su boobaa nag jullit ñi dañuy war a woor, ndax ay jullit itam nag wax dëgg Yàlla dañoo war a wóolante nag, wóolante. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon ci noonu la ñuy woore, wala boog mu mat fanweer sënkëm, Feeñul ci 29, feeñul ci 29, gisuñu mbooloo mu bari mu jomba fen. Ñoom ñëpp gisuñu it ñaari jullit ñu maanu ñu ne gis nañ ko, ñu ni kon nag nañ matal 30 fan ni barax lu sënkëm, ñu door a xëy wum koor. Naka noonu it buñ demoon bay wor it noonu la, wor it noonu lay doxee. Kon loolu mooy ni ñuy koore ak kañ la ñuy woor. Bu saxee nag, bu saxee ni weer wi feeñ na rek, jàppul fas yéene woor. Donte lee sax ci fenk suba si la sax, dem nga ba ci suba ñu ni weer wi feeñ na sax, su boobaa yow na nga daal di jàpp, daal di woor, te jàpp ni nag da ngay fay ab fan nag, da ngay fay nag ab fan. Waaw, ndax yéene ji da nga koo fanaanoowul woon. Kon na ko fay, waaye na wéy nag jàpp, bu dogee rek dana kafaara, ndax xotti na ormay weeru koor. Kon foofu war naa leer. Yow daal yaa ngi werante weer wi feeñ na wala feeñut, nga dem sax ba bët set, ba jant bi, ba suba gi fajar si fenk, suba di bët di set, ñu ni weer wi feeñoon na biig, feeñ na, feeñ na. Su boobaa jàppul woor, waaye da ngay fay bis, ndax amul jësmu, maanaam dogu woo woon ca guddi ga, dogu woo woon ca guddi ga ba jant bi soo ni da ngay woor, yéene woo woon it, fanaanoo woo woon it yéene ja. Nga ni kon kay naa bàyyi benn yoon, ñun la déet, sañoo ko. Soo bàyyee xam, soo bàyyee yendoo lekk ci biir koor bi, xotti ormay koor gi, da nga kafaara de, dañ la daan. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Loolu tax ñu wax ni yow mu sakki, bisub sikki sàkk kenn du ko woor, li yuxtaata bihi, ngir maanaam lemtoo ko, dàkke ko bis ba. Masalan, jant bi sona, ñuy werante tey ndax weer wi dana feeñ wala du feeñ. Nga ni man daal naa naafil la, daal di jàpp rek woor. Bu subaa bu ma demee ba bëccëg, ñu ne ah, weer wi kat feeñoon na, yéen a ko gisul woon waaye feeñoon na bi, gis nañ ko. Su boobaa man fekk man maa ngi sama koor, am naa koor. Déedéet, su boobaa amuloo koor, doo dog, doo dog nag, da ngay continuer ormal bis bi ba jant bi so, nga daal di fay bis booba, nga daal di fay bis booba. Noonu la ñuy doxale. Yéene ji tam nag, boo ko xasee def ci bis bu njëkk bi ci koor gi rek, guddi gi nga yéene, mën ngaa yéene waale koor gépp. Du laaj ni guddi gu ne rek, waxtu bis bu ne rek, bu jant ba soo rek, bala ngaa um ci fajar gi wala ca guddi ga, nga daal di yéene ni damay woor suba. Bés ba ca des nga beralaat ko yéene boppam, bés ba ca des nga beralaat ko yéene boppam, ba ba koor gi jeex. Loolu moom teguñu la ko, kenn tegu la ko. Dañ laa wax ni guddi gu njëkk ga, boo fanaanoo yéene ji rek, yéene waale ci koor gépp dem na, dem na. Loolu mooy yéene ji nga xam ni an niyatul mubayyatatu mooy ji ñuy fanaanoo. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. La ca des nag mooy, waaw, kan lay war? Kan lay war? Na nga ko waral ci koo xam ni mukallaf la, mat na mukallaf. Waxuñu gone gu ndaw gu matul mukallaf, waaye ku mat mukallaf rek, am 18 at, wala nga sax màndarga yi muy kawari naq wala poqataan ak xeet yu mel noonu, kooku mooy mat na mukallaf. Kooku koor da ko war, lépp luñ togg, taklif wàcc na ci kawam, lépp luñ sant baayam, sant ko yaayam, sant ko maamam, sant nañ ko ko, ndax mukallaf la léegi, majeur na ni ñu koy waxee ci suñuy jamono. Su boobaa kooku la koor di war. Ak kan? Ak boromum xel, ku doful, ku doful. Ab dof koor waru ko, ab dof koor waru ko. Kon loolu mat a bàyyi xel baax. Ba tey ak ci lislaam moo njëkk, nit ki nekk ci lislaam, nekk ab jullit, waaye ab yéefar moom koor waru ko, ndax bala koy dara war wala ñu sàkk ci moom lenn lu bokk ci ponk lislaam, day gëm ba noppi. Ponk bu njëkk bi day am ba noppi, ñu door caa teg nag ya ca des. Waaye lu amul fondation, nuñ cay tege? Comme moom gëmagul Yàlla kay, fondation amagut, tabax mënta taxaw. Kon day gëm ba noppi. Misaal ko ci bâtiment rek, ñu la tabaxal la nga ñëw teg ci kaw suuf si dem, déedéet, mënta nekk. Da ngay gas fondation, def fondation bu dëgër. Fondation bi nga xam ne nag Ci la julli tegu, woor tegu ci, natt asaka tegu ci, koor tegu ci, aj Màkka tegu ci, mooy baati seede yi, muy shahadatu an la ilaha illallah. Mënut a ñàkk mukk nit ki dugg ci lislaam ba noppi nag, ba doonub jullit, koor door ko war. Kon koor warul ab yéefar. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Naka noonu itam koor ki muy war warul ku nekk ci mbërëk, jigéen ju gis baax. Jigéen ju gis baax, koor waru ko, mbote baax ba sete. Boo amee deret wasin nit, koor waru ko, mbote mu sete. Kon ñooñu ñoom la koor warut ak ñi mel ni ñoom. Xëy na ca ña nga xam ni war nañoo lele te bañ a woor, mel ne màggat moo xam ni ay atam sori na lool, dooleem néew na, attanatul koor, mu lele. Bis bu ñu àggee ci lele yi daañ ko leeral lan mooy lele, mu lele. Xanaa ñooñu kon. Ak jigéen joj ragal na, ëmb na te ragal na la ca biiram loru. Bu wooree mën naa loru. Docteur wax ko ko wala mu njort ko njort lu wér wala mu mas caa jaar. Su boobaa na bañ a woor te lele. Na bañ a woor te lele. Naka noonu jigéen ji nàmpal moom it, ji nàmpal, kooku nag am nay sart. Doom ji muy nàmpal day bañ a nangu ku dul moom, moom dong lay nangu mu nàmpal ko. Waaw. Ba ko ñaareel it, bu nangu woon keneen, amul lu mu fayee keneen pour nàmpal, ndax bu njëkk dañ daan nàmpal di fay, nàmpal lu di fay. Kon ci sariatul islaam yi, bu jigéen ji yoree doom di nàmpal, waaye borom këram am na xaalis bu mën a fayee, wala moom mu am ko, ñu mën a fay nàmpalkat, na fay nàmpalkat mu nàmpal doomam tam woor. Bu fekkee nag doom ji moom mën nañoo fay, am nañ liñ koy fay, waaye doom ji nanguwul kenn ku dul yaay ji, su boobaa it koor wàcc na yaay ji, na nàmpal doomam te lele fay. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne koor daf leen a war. Kon mu des nag faratay koor. Ñaari farata la. Ñaari farata. Yéene ak jàpp, fexe ba doo juubu, fexe ba doo dog. Niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaxin mut'imin bi tayyibaat, noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee, radiyallahu anhu. Naka noonu sunnaam, ay sunnaam: gaaw a dog, yeexe xëdd, téye saw làmmiñ ci wax ju bon. Jeex na. Gaaw a dog, yeexe xëdd, téye saw làmmiñ ci wax ju bon. Mbokk yi, kon koor a ngokk ci lan mooy taxawaayu koor. Wax nañ ko ci luxa, baat bi li muy tekki, wax la muy tekki ci sariya, wax fardiyatoom ak nekkam farata ak bokkam ci ponk lislaam. Waaye wax itam nag kan lay war ak wan waxtu lañ koy def, waxtu lay waree. Yooyu yëpp junj nañ ko ci wax yi nga xam ne moo jàll. Mu mel ni kon xam ngeen ni koor xéewal gu rëy rëy la, ni'matun azima min ni'amillah, xéewal gu rëy la gu bokk ci xéewali suñu borom tabaraka wa taala yi, moom koor. Boo xam ni ngëneeli suñu borom la, suñu borom moo nu ko wàcceel ci ngëneelam, wàcceel ko jaam ñi, way gëm ñi, way gëm ñi. Ak texe ñeel na képp koo xam ni fekke na weeru koor, Yàlla may ko wér, mu farlu ci, def ci farloom gépp, farloom gépp ba woor ko, màng ko. Waaye mu def ci farloom gépp ci taxawee naafila yi guddi, di naafila guddi. Naafila baax, baax na waxtu wu ne, waaye daa gën a fedd lu ko ci koor. Muy joxe sarax, di génne sarax ci koor. Saraxe dafa baax lool, mbokk yi, waxtu wu ne, waaye ci weeru koor la gën a la rawee. Naka noonu muy jokk ak bokk ci biir weeru koor. Bari jàng alxuraan. Ay bëccëgam yépp mu wutale ko, sarse ko ci ay xeetu jaamu Yàlla yu bokkut.
ay bëccëgam nam koy defee ci ay guddeem. Mbokk yi, ni nga xam ni dund gi ci boppam dañoo am ay marché, ni ma ko junjee woon, yu ñuy jëlee bénéfice ak tonowu, ni la weeru koor mel. Marché la, teret la, moo tax bàyyi xel bu baax. Ñu mawsim bu rëy rëy, muy mawsimul xayr. Marché la boo xam ne loo fay jënde, da nga fa jënde yërmande Yàlla, da nga fa jënde ngërëmal Yàlla, da nga fa jënde njëggalug Yàlla, da nga fa jënde goreelug Yàlla muy goreel sa bakkan ci sawara, muy koor, muy marché koor. Su fekkee nag da ngaa bokk ci commerçant yi nga xam ne ñoo fay dugg tey sàkku bénéfice, sàkku bénéfice, su boobaa na nga xam ni lépp looy sàkku mi ngi ci biir weeru koor woowu, mi ngi ci biir weeru koor. Yàlla tànn ko ci weer yëpp, gënal ko ci weer yi, mu gën ci weer yëpp, weeru koor ci gën, moo ci gën a màgg. Mu dem ba boo seetee ci ay ngëneelam, moom rek mooy weer woo xam ne bu teroo dañuy jëng seytaan, muy Iblis, ak i mbokkam yëpp, ña muy àndal di def lu ñaaw, ñëpp la ñuy bokk jéng, bokk jéng. Nga xam ne daanaka kon day mel ni bàkkaar jaam bi yenn saa yi bu ko defee da koy jiiñ kenn. Jiiñ nga mën naa nekk mel ne def na bàkkaar, waaye jiiñ na ko seytaane, jiiñ na ko Iblis, ni moo ko ko tax a def. Te loolu it mën naa nekk, ndax seytaane day def loolu nit ki bàkkaar. Waaye day mel ni loolu moom bu mu doon kon ci biir, bu mu doon ci biir weeru koor, ndax biir weeru koor moom day mel ni mënoo jiiñ Iblis bàkkaar, mënoo ko jiiñ benn seytaane, ndax wax nañ la ni dañ leen di jëng ci biir weeru koor ba duñ mën a jóg fa ñu nekk. Kooku kay boo defee sa bàkkaar kon waxal sa bopp wala sa bakkan, waaye mënatoo koo jiiñ seytaane. Kon loolu sax bokk na ci li tax bàkkaaru koor di gën a rëy, ndax kenn dalaa bàyyi wut ak seytaane luy tax nga mën ko def, nga mën a def bàkkaar. Kon mbokk yi, weeru koor a ngokk, xam leen ni noo ngi séentu gan gu mag bu tedd goo xam ni at mu ne dañ koy séentu di yàq wi ko mu ñëw, te mooy weeru koor. Yàlla indilaat nañ ko nag, jege si na lool ci ñi Yàlla waajaloon ni daañ ko fekke, Yàlla nañ ci bokk. Ndax la muy jege-jege kat, ku Yàlla waajal ni danga ko fekke rek yaa koy fekke. Kon Yàlla nañ bokk ci ña koy fekke. Koo xam ni Yàlla fekke loo na ko, liñ ko waxee woon sànq, xamal ni daal Yàlla indi na la posé bu rëy rëy, bu bari njariñ, boo xam ne loo ca ñàkk yaa ko xañ sa bopp ci lu baax. Kon seen mbokkum taalibe bi mu ñuy wax sëñ Mouhamadou Diaw Xóotul Xulóob moo doon waxtaan ak yéen, di leen jàllaleel seen émission boobu ñuy tuddee Xóotul Xulóob, koy def ci site Istiqaama, ko jàllale par alxames bu nekk. Ñu sàkku ci yéen ñaan, Yàlla defal ñu jàmm ak xéwal te defal leen ko. Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.